Ko tàmbalee ba mu jëm ci weeru mars bi ñu dëgmal di 20 fan, 19.
Lenn moom xam naa ko.
Mooy lan?
Emprunt obligataire yi ñuy def mi ngi bëgg a bari, mi ngi bëgg a bari trop trop. Mais à quel taux la ñu koy jëlee? Est-ce que nit ñu koy joxee ak taux bi nga xam ne moom lañ ciy teg pour fay ko ak durée bi nga xam ne ci lañ koy fay, est-ce que loolu arrangé na réew mi? Loolu aussi c'est une question, laaj la boo xam ne dafa sampu, parce que mënuñu di crier sur tous les toits que ni régime bi fi nekkoon dafa sacrifier réew mi à travers des dettes. Et pourtant régime boobu xel mënees na cee dal sax ci li nga xamante ne mooy bor yi, parce que ñoom ba ñu koy leb dañ ko doon def fu nit di gis, dañ ko doon def ci loo xam ne jàpp nañu ne buñ ci defee fulla ak fayda liggéey ci loolu mën naa fay bor boobu nga xam ne ñoom leboon nañu ko. Mais nag bu fekkee da ngay leb, d'habitude dañ doon wax naan ay weer si ginnaaw dañ doon wax naan xëy na li nga xam ne moom la ñuy leb, dañuy leb pour combler les salaires. Mais ça, c'est dangereux pour un pays aussi di leb di ko fay ay salaires te du am benn ñeexintal ci li nga xam ne mooy askan wi. Investissement amul. Gis nañu rapport d'exécution budgétaire yi nga xam ne jot na fi génn depuis ñoom ñu accéder au régime. Li ñuy gis mooy à chaque fois budget fonctionnement bu état dafay ëpp fuuf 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 li nga xamante ne moom mooy budget d'investissement.
Première année bi 2 milliards, deuxième
Merci. Doo ko sax mën a comparer et c'est malheureux loolu. Et loolu nag li muy jur rek mooy mën nañu dem ba dinañu am jafe-jafe génnee li nga xamante ne mooy bor ci marché régional bi. Te bu ñu àggee foofu nag, ce sera la catastrophe, Fatima, parce que bu fekkee jéemuñu dem à l'international, fexe nu ñu négocier ak les institutions internationales, ñu fexe nu ñu amee ay bor ci yi nga xamante ne moom mooy foofu ñu daan lebee te di ko doxal, même bu fekkee bor bi dafa am fu mu toll ci réew mi tamit, la dette est soutenable. Chaque jour dañ koy wax à travers le ministre de l'économie. Chaque jour daf ñuy xamal ni que la dette est soutenable. Tant que la dette est soutenable, ñoom bëgguñu def restructuration, nañ leen may loolu. Peut-être àgguñu fu ñu war a mën a defee restructuration, peut-être restructuration de la dette itam arrangé wuñu, d'accord, ba tey ñun may nañ leen loolu. Mais un gouvernement, Fatima, dafay jug def ay effort, dugg ci biir réew yi, wone li nga xamante ne moom mooy du concret pour mën a décrocher ay financement. Gouvernement noonu lay def, mais mënoo toog fi nga toog rek di yuuxu ki fi newoon daf fi bàyyi bor, bor bi mu fi bàyyi woon ñun sonal nañu, mënuñu liggéey. D'accord, j'ai bien aimé la question de l'honorable député Anta Babacar barki démb: à quand la pose d'une première pierre? Mais dafa jot tamit, dafa jot ñu poser première pierre, dafa jot, du ma ne sax première pierre, mais ñu poser ay actes yoo xam ne sénégalais yi daañ mën a am yaakaar ni lii bu sottee dinañu arranger. Mais Macky Sall ak lépp lu mu fi mënti leb, mais ana BRT bi, nit yaa ngi koy jëriñoo, mu arranger askan wi lool. Mais ana TER bi, nit ñaa ngi koy jëriñoo. Port urbain bu Diamniadio bii, ñoom ñi nga fay taxaw ci lam fa tabax yëpp di ndaataatule, di def seen ay conférence ak seen ay cérémonie, di wax lu nekk. Boo xoolee xar kanamu réew mi booba Macky di jël réew mi ak bi mu ko fii bàyyi, di nga xam ne kii def na effort. Mais yow mi nga xam ne yaa ñëw nag nga nekk xale bu ndaw, moo tax ma ne génération gi nga xam ne ñooy génération ñii ci nguur gi nañu préparé wu pas, surtout les politiques, parce que il risque de sacrifier toute une génération, parce que askanu Sénégal dinañ ne est-ce que jarati na ñuy jox ndaw ñi réew? Est-ce que du ñuy xool ñi nga xamante ne dañoo juddu avant les indépendances, ñu jëm leen jox réew mi, parce que dafa mel ne ñoom ñooy les liggéeykat, ñoom ñooy liggéeykat yi, donte Macky juddu na après les indépendances. Mais ak lu ci mënti am, ñoom ci li ñu nekk nii mooy leb di dund, leb di fonctionner seen nu ñu tudd train de vie wu état bi, chaque jour muy gën di ñooñ ñu yokku caisse noire yi, nu mu tudd, nu ñu ko tuddee léegi, fonds secret yi ak yeneen ak yeneen. Mënuñ xam sax exactement fonds secret primature lii la, fonds secret présidence nangam la. Ñu ngi dégg ne assemblée dañoo yokk seen fonds secret, mais léegi li ñuy leb kon ci yooyu lañ koy def ak ci jënd ay oto, ay député yoo xam ne tàccu lañ fa nekk ak wéyal ay ministre ci Assemblée nationale. Mais nañ waxante dëgg nag, suñu réew mi pax maa ngi gën a xóot rek et ñu ngi koy gën di gas, muy gën di dem. Un gouvernement boo xam ne arrogance rek la ñuy gouverner réew mi, defante rek la ñuy gouverner réew mi. Àbb gi nag neex na lool, ñu ngi àbb ci marché régional bi mi neex, ñu ngi àbb di faj seeni soxla ñoom, di ko def ci seen fonctionnement état. Ñun en tout cas loolu la ñu gis, parce que gisuñu le contraire, gisuñu ñu def fi lenn loo xam ne ci investissement la lu jëm ci askan wi. Au contraire, taxe tout azimut lañ fi gis, ay taxes yoo xam ne daanaka mi ngi ñuy gaañ. Panier de la ménagère fu mu toll fi mu toll nii day gën a faible. Man ak yow ak Alsaan ak keneen ak keneen, sénégalais yi ñuy seetaan.
Kilo yàpp de yokku na.
Kilo yàpp fi mu ne nii man dama tiit.
Bi doon jar 4000 yokkuwaat na.
4400.
4400 lay jar fi mu toll nii.
4400 lay jar.
Le kilo bi di yàgg te yàpp nag laa wax de, waxuma yàpp xar nag.
Yàpp nag la, yàpp xar ma nga ca 5000 nangam. Mais loolu ñun baadoolo yi moom xam naa ne finalement ñun pour ñu lekk yàpp ce sera un problème, parce.
Parce que dafa cher, duñ ko mën a jënd. Léegi bi si topp mooy yow ñoom seeni lex ñu ngi ko guux de. Ndax am nañu dépense nag.
Waaw, dëgg.
Nañ waxtaan nag. Ñoom am nañ dépense.
Boo leen xoolee ni ñu sourire.
Boo leen xoolee nga xam ne ñii ñi ngi dund. Ah, ñun kay, ñun baadoolo yi ñoo dund.
Sourire moom.
Dëgg la Yàlla bëgg.
Non.
Jël na champion sourire.
Dëgg la Yàlla bëgg.
Bi ma koy gis jamonoy Ousmane Sonko ak ma ko gisee démb muy sourire toog di naan s'il vous plaît. Waaw, sourire yi bokkatul de.
Waa ana borom Assemblée nationale, borom matt mu tooy mi fi mu ne matt mi wow na kongo. Ndax tal na jëndal ay député ay mbir yoo xamante ne bii ñun jamono ji ñun dañu jaaxle. Sérieusement, ñun dañu jaaxle, doo comprendre qu'est-ce qui se passe ak lan nga yow man daal réew mi. Fatima, da ngay wax ba doo xamante lan nga war a wax, parce que am na nooy percé si wax bi, da ngay wax lu ëpp ñu yóbbu la fee. Ndax fi mu ne ñoom ku ñu yóbbu fee rek la ñuy wër. Modou ak Abdou ñu nga noonu ñu tënk leen te ñun ñoo leen war a teewal fii, moo tax nañuy def ndànk rek. Mais lu ci mënti am daal, Fatima, mooy nguur gi li ñuy leb fi ñu koy dugal, man jaaxal na ma de.
En tout cas ci weeru koor gi daal metti na Ci metti na ci ñenn ñi fës.
Te xam naa ne jaaxal na la.
Ci surtout ci weeru koor gi, man jàngalekat yi nga xamante ne weeru koor gi ngay leen di dagg nag.
Dagg leen.
Ah.
250 000 ba 200.
Ah, metti na nag.
Metti et puis dafa bari les sommes.
Metti na de Metti na au moment où également am na ñeneen ñoo xamante ne aussi tam ñu ngi ci ndax secteur mbay mi dégg nañ le PM wax ci Sonacos li mu jot a jënd. Ci ku waxoon ne 450 000 tonnes la ñuy jënd, jënd nañ 190. Alors muy valeur u 50 milliards dem 20 milliards. Alors par rapport ak la situation aussi yu baykat wi.
Ah, mooy loolu Sonko de jëndum man daal Sonko ay waxam, waaw, ay waxu Sonko la. Ah non, parce que xam nga rek maa ngi jégalu de, parce que boo xoolee aussi, boo xoolee rapport Sonko daf fi li mu fi wax dafa bëri quoi.
Bëri, wax ji moo bëri.
Waaw. Sonko daf fi wax lu bëri loo xam ne nii après furaas ndaal di xëddeem la ñuy wax.
Wallaay,
Ah waaw, mais c'est ça aussi moo tax tey ji bu taxawee ne jënd nañ lii sax, man de ah damay ne nañ def naan, parce que xam nga pour vérifier loolu rek ce sera très problématique, ndax mënoo dem si bépp baykat naan ko Sonko ñaar la jënd si yow, nan lañ ko centraliser, ainsi de suite.
Te foofu sax tamit dafa bëri ay sew sew bu nga ko waxee. Moo tax ma ne en réalité bi mu ñëwee à l'Assemblée, moi j'aurais bien aimé qu'il soit beaucoup plus pointu et technique. Parce que bi mu demee Ndiaffate fa la ñu fekk, il a parlé de mobiliser 52 milliards xaw ma 50 et quelques milliards pour ñu jënd gerte bi. Donte après même bu ñu demee après, gars yi gis ne ba tey les revendications restent les mêmes, gars yi gisuñu point de collecte yi doxul noonu. Gerte bi tey aujourd'hui mu ngi si loxo béykat yi ba léegi, alors que ñu ngi dugg ci nawet bi. Muy wax également, wax na que ni je pense jox nañu 28 milliards su ma jumul Sonacos, après jox les importateurs, mooy ñi waroon jënd gerte bi, ñu waroon exporter, jox nañ leen pour ñu voilà, parce que nee na oo xoolee sax il a rejeté un peu la faute par rapport ñi nga xamante ni mooy exportateur, mooy ñoom Copega. Parce que nee na ñooñu ñoo waroon jënd gerte, malheureusement jënduñu ko parce que état jox na leen xaalis te ñoom ñoo ko promettre na ni bu ñu leen joxee xaalis dañ jënd gerte gi. Donc après mu ne si la Sonacos dina jënd, voilà, li si des Sonacos dina ko gérer. Donc déjà loolu déjà rek c'est pas ça, parce que booy wax également il faut être pointu, war nañu mën a xam Sonacos ñaata la collecté en termes de mobilisation. Donc est-ce que réellement xaalis bi mobilisé nañ ko, ñaata lañ koy, kan lañ jox Copega, ñaata lañ leen jox pour ñu mën a fay crédit banque yi, pour banque yooyu mën leen libérer xaalis? Parce que c'est pas évident, c'est pas forcément que ne également fay nga banque bi bor rek boo ko lebee da lay jox, parce que bu fekkee ne banque bi moom.